اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte dellu siwaat ci seen jataay bii di Iqra fii ci alazhartouba.com ngir wéyal jataayu xam-xam bi ñu baaxoo séq ak yéen. Sunu jataay bi weesu ñu ngi tàmbali woon di wax ci aj Màkka. Waxoon nañ ab atteem ginnaaw bu ñu leeralee aj mooy lan, tuddoo nit sart yi nga xam ne mooy tax sart yi aj war nit. Te waxoon nañ ne mooy nit ki nekk mukallaf te man ko, nekk mukallaf te man ko. Kon gone aj waru ko, ab dof aj waru ko, ku lott aj waru ko. Lott gi nag mën naa doon wér-gu-yaram moo ko mayut, wala alal jum aje la amut te mënta dox. Bu dee jigéen ñu yokk ca bu mu ànd moom dong, benn na ànd mahram, mbokk mu ko jege, wala na am mbooloo mu ñu wóolu seen diine ñu am ànd ak ñoom. Loolu bu amee aj Màkka day daal di war ñooñu. Leeraloon nañu ne war gi man-man bi ñuy wax nii alal ji doonut alal ju teew nii, nga xam ne waa ji day am xaalis ñu ne fii ni 3 millions yu teew am na ko, waaye bu amee ay matériel yoo xam ne bu yore woon bor tey ñu sañ koo jaay ngir faye bor ya, da ko war a jaay ngir aji ju mag. Am ay terrain, am ay yeneen yi bien yoo xam ne da ko denc ngir soxla, kooku da ko war a jaay ngir aji mag. Sartuñ ci aji Màkka it ne na nga faw da ngay bàyyee sa njaboot lu ñuy dunde. Xanaa mu leer na la ne boo fi bàyyee tumuranke mën na leen a alak. Bu àggee foofu nag aj Màkka waratul, waaye bu la leeree nag ne mën nañoo lijjantiku ba ngay ñëwit, du ñu wax ne faaw da nga fi war a bàyyi kon ab dund. Loolu tekkiwut ne ku mënul loolu rek mënta aji waru ko, déedéet. Loolu nag mooy li gën moom ku mën, waaye nag du tee aj war nit ki. Bu ko defee nag am na lu ñuy tuddee charte yu tax aj wér. Charte yooyu moom dañuy wax ne benn la, mooy nga doon ab jullit. Yéefar bu ajee Màkka aj du wér, bu demoon daf li nit ñi def lépp du tudd aj. Kon aj li tax aj wér mooy nit ki nekk ab jullit. Bu ko defee nag am na lu siiw muy ajale, ndiw dafa ajale nit. Loolu ci mësab bi ay wax am na ci, wuute am na ci, waaye li ñuy gën a jàpp mooy nit kuy dund moom kenn du ko ajale. Ndax dañuy wax ne jaamu Yàlla la goo xam ne nanguwut wuutal, nanguwut wuutal. Ku faatu nag dénkaane ñu ajale ko wala yu mel noonu, sañis na ko ajale, donte ci mësab bi sax dañ koy sib, waaye dana wér moom ñu ajale ko. Moo xam aj gi ki koy ajale ngir Yàlla la, moo xam dañ koy fay mu ajale ko, loolu mën naa nekk. Bu ko defee nag waxoon nañ it ne liñ gën a bëgg ci aj mooy alal ji nga yóbbu nekk alal ju lew, nekk alal ju lew. Ci loolu nit ki leb di aji Màkka waru ko. Masalan tey bu la nit ne woon kaay ma lebal la nga aje ji, ngay jël bor boobu waru la, warut nit muy leb di aji Màkka, donte sax sa dooma lay lebal. Warul nit it ñu koy may muy dem aji. Bu la nit ne woon kaay ma may la bee nga aje ji ko, warul la nga nangu bee bi. Waaye nag boo ko xasee nangu moom mu war la, waaye duñ la wax ne la yow aj Màkka war na la ndax diw bëggoon na la may bee wala diw lebaloon na la bi paas. Loolu aj Màkka du ci war nit. Alal ji it nag bu lewut dañuy wax ne aj gi wér na, waaye mooy nga Yàlla. Aj gi wér na ci kaw, loolu lay tekki shar'an, waaye nag Yàlla du ko nangu de.
Kon day mel ni wér na ci yow, kenn toppatu la ne war nga aji, waaye nag la ñuy séenu ci aj doo ko am, mooy tuyaaba jaag bàkkaar yi muy faral ak yooyu doo ko am. Kon wér na la ci kaw gi, mooy sharaan kenn du la waxaate na demal aji, waaye tuyaaba ja ak nangu ga Yàlla nangu aj mu amal la njëriñ, Yàlla du nangu, ndax jëfu ju sellut ju teeyut Yàlla du ko nangu, lu laabut Yàlla du ko nangu. Alal ju xaram noonu la. Waaye ci mësab bi nag la ñuy wax ku aj Màkka ci alal ju lewut, dañuy wax ne aj ga wér na, waaye mooy na Yàlla ci jëfandikoo lu xaram. Waaye ñu bàyyi xel ne wér googu loolu lañ ci jublu, moo di ne kenn du la waxati ne la aji Màkka war na. Bu ko defee nag aj dafa am ay ponk. Bu ñu waxee charte yi, ñëw ci ponk yi nga xam ne mooy yoo xam ne mënta ñàkk. Bu ñu waxee rukkunu, ponk ci aj mooy loo xam ne bu amul ci aj gi aj amul, deesu ko jàngee leneen, maanaam kenn du ko réparer leneen. Xam am na loo xam ne dañ lay wax ne la boo ko mënut da ngay tuur deret, da ngay jënd am xar rey ko mu taxaw taxawaayu loola. Waaye ci aj Màkka moom bu dee rukkunu loolu nangu ko. Su ko defee nag ponki aj yi ñeent yi la, mooy armal, wër kaaba gi, wër gi ñuy wax tawaaful ifaada, ak dox Safa ak Marwa, ak taxaw Arafa, muy ñeent. Kon ñeenti ponk la aj Màkka am, ñeenti ponk. Ñeenti ponk yooyu nag ñetti xaaj la séddalikoo, ñetti xaaj. Benn xaaj bi mooy loo xam ne su amul rek aj amul, soo ko deful rek ajoo. Waaye nag kenn du la digal dara, dañ lay wax ne la ajoo rek mu jeex, mooy ñàkk armal. Koo xam ne armaloo ba waxtu armal weesu moom yow ajoo, kenn du la wax ne defal dara, da ngaa tàbbee gut ci aj. Kon am naa àggaleel ak remplacer ko lii amu ci. Koo xam ne armaloo ba waxtu aj weesu, aj faat na la. Beneen xaaj bi mooy boo xam ne bu faatee aj gi faat na, waaye nag dañ lay wax ne la soppil li nga naroo def umra, ndax da nga yeewee ko def umra, ay armaloon nga ba noppi, waaye nag aj gi faat na la. Loolu mooy taxaw Arafa. Koo xam ne tey dafa armaloon fa mu war a armale, waaye nag am gàllankoor ba taxawut Arafa, bisu juróom-ñeenteel bi jant bi sona ba fajar jot di agut Arafa, kooko aj faat na ko. Waaye nag armal gi moom mi ngi ci moom. Kooku dañ koy wax ne ko demal nga def umra, soppi ko umra, te bu déwénee nga fay aj. Képp koo xam ne armal na ba noppi taxaw Arafa faat ko, taxaw Arafa mën naa faat nit ngir tardé yoon wi am embouteillage ba mënu àgg, ndax taxaw Arafa mi ngi tàmbali tisbaari juróom-ñeenti fan Tabaski ba fajar. Fi ne li ci farata mooy guddi gi, ne bëccëg bi sax waajib la rek, nga xam ne ku ko bàyyi da ngay tuur deret, waaye bëccëg boo fa jaarutoon du si aj baax. Waaye li tàmbalee jant bi so ba fajar moom bu la boo fa jaarut benn yoon aj faat na la. Nit ki mën nañ ko jàpp ci yoon wi tëj ko kaso wala yu mel noonu, wala mu wéradi ci diggante feebar yóbbu ko hôpital, laata muy tane bay ximmi fajar jot na, kooku aj faat na ko. Waaye nu muy def mooy armal bi lay dem umra ji, armal bi mu armaloon ngir aj day dem soppi ko umra, dem tawaaf, dox Safa ak Marwa, watu mu jeex. Bu ko defee armal gi dañ na, mu daal di nag yéene bu déwénee nag mu ñëw fay si aj yi nga armaloon daaw te agul. Loolu mooy ñaareelu xaaj bi nga xam ne bu aj faatee da ngay soppi, da ngay yeewee ko ci umra te bu déwénee nga fay. Ak nag beneen xaaj boo xam ne bu aj ji faatee du tax aj ji faat mukk moom feeg defoo ko armal gi dafay des, mooy tawaaful ifaada ak dox Safa ak Marwa. Ku ko defut moom yaa ngi ci armal, boo ñëwoon ba Sénégal da ngay dellu mag. Loolu mën naa dal jigéen joo xam ne ci misaal dafa armal far gis baax. Xam nga ki armal gis baax mën naa def lépp ba mu des tawaaf ak li ànd ak tawaaf muy dox Safa Marwa. Kon mën naa dem Arafa, mën naa dem Mina, yëpp mën na ko def. Saa bu setee nag ñëw tawaaf si. Léegi nag bu yeexoon a set wala sax mu armal taxaw Arafa yëpp mu def ko ba tawaaful ifaada des ci mu feebar ñu yóbbu ko hôpital, Kooku saa yu wéree na ñëw àggale si, waaye du su wax ne na yeewee ko ci umra, duñ ko wax ne nangam. Armal gi day des ci moom fii ak defu ko aj gi du àgg, fii ak defu aj du àgg. Kon ñetti xeeti xaaj yooyu la armal am. Xaaj boo xam ne boo ko deful bu la xasee faat dara waru la, mooy armal. Ak xaaj boo xam ne bu la xasee faat da ngay yeewee ko ci umra te war a fay aj gi bu déwénee. Ak xaaj boo xam ne armal gi day des sa kaw, aj gi yàquwut, fii ak àggut aj gi àggut, mooy ku defu tawaaful ifaada ak dox Safa Marwa. Nga xam ne boo ñibbisoon ba Sénégal it da ngay war a dellu ba Màkka dem tawaaf ngir door a yeewi ko. Ndax loolu tax muy am solo mooy tey boo ko demut yeewi ko ji, boo fi defee lu aj di tere, aj gi day yàqu. Te aj bu yàqoo nag da nga koy yeewi ko ci umra ba noppi fayaat ko. Loolu it mat na bàyyi xel. Ponk yooyu nag bi ci njëkk mooy armal. Armal moo tolloog li ñu tudde fii yéene, mooy tàbbi ci aj, ci tàbbi ci waru mooy aj. Moom nag mooy yéene ju ànd ak i wax mbaa ki jëf, mooy fas ci sa xol aj ànd ak ngay labbayka, wala ànd ak ngay dox, wala nga sol yére armal. Ñu bëgg sax nga njëkk a sol yére armal, julli ñaar rakka. Boo sëlmalee nag dugg ci oto bi, oto bi départ nga fas. Nga xam ne jamono yi sa xol di fas yéene aj wala umra wala ñaar yëpp, saw làmmiñ mi ngi wax labbayka, li nga war mi ngi départ. Kon ànd nag jëf ak i wax. Dañuy wax sax ne dana fasu ci yéene kese, waaye boo labbayki wut da ngay tuur deret. Waaye daal liñ gën a bëgg mooy mu ànd ak yéene, mu ànd ak wax ak jëf. Su ko defee nag mooy yéene gi nga yéene benn ci ñaari jaamu yi, mooy aj wala umra, wala nga yéene ndoo ñaari yëpp. Ndax ci loolu ci la ñuy xamee xeetu aj yu am. Léeg-léeg nit yéene def jaamu yàlla rek, waxut ne aj la, waxut ne umra la, suba day soppali ku nekk aj mu jeex. Su ko defee bu fekkee dafa yéene aj kese kese, loolu moo tudd ifraat. Loolu mooy li gën ci mazhabu Imam Malik. Dañuy wax it ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la defoon. Seydina Abubakar, Seydina Omar, Usmaan, ñoom ñëpp dañ daan digle aju ifraat, di wax ne moo gën ci xeeti aj. Mooy nga jóge fii dem Makka aji kese. Soo bëggee umra beneen ne nga dem yéene umra ji. Moo tax boo ko defee it dara waru la. Waaye boo jógee fu mel ne Sénégal dem def xiraan mbaa nga def tamattu, da ngay tuur deret, ndax dafa mel ne am na lu ci laaj ñu war koo jàng, war koo réparé. Loolu it mat na xàmmee. Bu ko defee nag aj Màkka armal googu ñu wax dafa am waxtu lu ñu tuddee miiqaat, barab buñ koy defee ak waxtu wuñ koy defee. Waxtu wi mooy weer yi ñu toll, li tàmbalee buñ nee weeru kori feeñ na, guddi googu la weer aj tàmbali. Mañ safa yéene armal ngir aj wala umra, ngir aj. Am na it miiqaat makkaan yi, mooy am na barab buñ koy defee. Lu mel ne tey waa Sénégal, ku jógee Sénégal fi nga war a armale mooy fi ñuy tuddee Raabix, wala ñu di ko tuddee, wala bu dee ñi nga xam ne tey li ëpp ci xujjaaji Sénégal buñ déparé fii seen avion day wàcc Madina, nga xam ne ñoom Madina la ñuy njëkkee, ñoom ñoo waa Madina ñoo bokk fu ñu armale, mooy li ñuy tuddee léegi Abaru Ali. Waaw, li ñu bëgg wax mooy ku jógee fu mel ne Sénégal, bu fekkoon da ngaa def direct jëm Màkka nii fi ne tey avion yi Jidda la ñuy wàcc. Jidda nag boo fa jëmee da ngay romb sa miiqa. Bu fekkee kuy wàcc Jidda la, ci biir avion bi la war a armal, ndax miiqa bi tolloog ñi jóge fu mel ne Sénégal di armale, dañuy wax ne Jidda da koo dugg ci biir, maanaam da nga ko jot door àgg Jidda.
Loolu sax tax na ñaare boo duggee avion bu ñu fa tolloo dañ lay wax ne la man ngeen a daal di armal, ndax tolloo nañu miiqaat bi. Mooy barab bi ñu war a armale kenn waru ko weesu te armaloo, ku ko def da ngay tuur deret. Moo tax loolu bari na xay bu fekkee ne kuy wàcc Jidda dana bàyyi xel ne balaa départ mën naa sol yére armala, mën naa sangu sol yére armala, ndax xëy na dana jafe ci avion bi nga sangu fi sol yére. Kon da ngay sangu sol sa yére armal. Saa bu avion bi demee ba toll foofa danañ la wax ne la tolloo nañu miiqaat yi, nga toog fi nga toog fas yéene li nga bëgg a def muy aj wala umra wala ñaar yëpp, tàmbali nag la bay. Ginnaaw boo jullee ñaar rakka, ñaar rakka yi mën nga koo julli bu dee waxtu naa fi la dagan, mën nga koo jullee ci avion bi. Waaye tey nag bu dee ñi nga xam ne Madina lañuy jaar, ñoom dañuy wàcc Madina am fa fan yi ñu fi am, buñ fa déparé nag jëm Màkka dugg ci kaar yi, bu ñëwee ba Abaaru Ali kaar yi dañuy taxaw, nit ñi wàcc dugg ci wana yi sangu sol yére armal dem ci jàkka ji julli ñaar rakka daal di dem ci oto yi fas. Foofu it li gën mooy yow ci Madina ba nga fay départ jóge ci hôtel bi nga sol fa sa yére armal, nga sangu sol yére armal. Bu ko defee cangaay loolu nag cangaayul set la rek, dañuy bëgg sax bala ngaa sangu wat kawar yi nga war a wat, lewi say we, ndax boo xasee armal dootoo lewi ko dootoo watu. Kon kawar yi ñu war a wat yëpp danga koy wat, lewi say we, daal di sangu sangaayu saabu ba set, sol nag yére armal, dugg ci oto yi nag ñëw ba agsi Abaaru Ali nga wàcc dem ci jàkka ji julli ñaar rakka daal di dellu ci oto bi fas. Waaye kum neex it nga ñëw ba ci barab ba, waaye daal li gën mooy nga sole yére Madina, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam foofa la sole woon ay yére. Waaye ñi nga xam ne dañuy def direct wàcc Jidda moom nañu bàyyi xel fii ci Sénégal bu ñu fiy jógee li gën mooy nañ sangu, ñu nekk ci aéroport ba nañ dem sangu sangaay li ñu wax nii, sol fa sa yére armal, nga xam ne boo demee ba ci ba armal jot rek nga daal di armal, ndax booy wàcc ci aéroport bi day fekk bërëb bi nga waroon armal weesu. Loolu it lu mat a xàmmee la. Réew mu ne ci àdduna it nag ku fa bàyyi ko am na fa war a armale, waaye xëy na ñu wax ak waa Sénégal bu dee ñoo xam ne tey wetu Yaman lañ bàyyi ko, am na fu ñuy wax Yalam-lam ca waa Màkka it Arabie Saoudite af na yitte ci béréb bi ñuy armale yëpp dañ koo defar, def fa ay wanag, jàkka nekk fa, nga xam ne saa yu oto yi ñëwee dañuy taxaw may nit ñi ñu daal di wàcc dem armali. Loolu it moo tax jafe-jafe bariwul foofu, fu waay jógee rek am na foo mën a armale. Kon loolu moo tudd armal, mooy ponk bi jiitu ci ponk aj mbokk yi. Yéene gi nga yéene tàbbi ci jaamu yàlla gi, defe ko ci barab biñ ko war a defee, defe ko ci barab biñ ko war a defee. Waa Sénégal nag ñoom laa wax ne fi mu ne nii jamono yi bu njëkk fi ñu doon jaar jox fa giñ daan armale tey jaaratuñ fa. Ñoo waa Saam ak waa Maroc ñoo daan bokk yoon woo xam ne fañ doon génne fu ñuy wax jox fa la. Léegi bu dee avion Jidda la ñuy wàcc, kon ci biir avion bi la ñuy armale, ñoo waa Égypte ak ñu jóge barab yooyu yëpp. Waaye koo xam ne nag dangaa jóge ci beneen dëkk, masalan sénégalais bu nekk Europe, moom atteb Europe la, foo waa Europe di armale fa lay armale. Sénégalais bu nekk ci réew yi féete penku, jóge wetu Yaman wala wetu Iraq, ñu moom waa Iraq ak waa Yaman ñooy bokk fu ñu armale. Du wax rek ne man Sénégal laa jóge, lu dul dangaa jaari Madina. Madina moom ku fa jaar ci miiqaab waa Madina nga war a armale, ba mu des ñu jógee ñu mel ne Sénégal, ndax dañuy wax ne ñoom Madina bu ñu fa jaaree armale Madina moo gën, waaye warut leen, warut leen ndax seen miixa jàllagul. Ñoom bu ñu jógee, bu ñu rombee miixa boo Madina mën nañoo agsiwaat seen miixa, waaye nag li gën mooy nañ armale ci miixa Madina. Bu dee yeneen dëkk yi nag ku ca xas weesu miixab Madina, bu fekkee Madina nga jaar yi dootoo gis sa miixa. Kooku boo armalit foofa da nga mooy ne weesu nga sa béréb bi nga waroon a armal. Kon ñu mel ne Sénégal ak Maroc ak yooyu rek la ñuy wax ne ñoom buñ jaaree Madina la gën mooy ñu armale fa waa Madina armale, waaye warul leen. Loolu mat na xamee. Armal googu ñu wax nag, képp ku romb ci miiqa War ngaa armal ngir ak jaamu Yàlla, moo xam da ngay armal ngir aj wala umra. Mooy kenn sëñta romb barab yooyu te armalu. Mooy Makka dees fa dugg ci lu armal, faaw da ngay yéene aj wala nga yéene umra, waaye ñëw rek dugg romb jàll déedéet. Loolu nag seetee nañ ci ñenn mbir, maanaam ki nga xam ne kon dafa ñëw Makka ngir aj si wala ngir yaxantu wala yeneen, kooku na faaw day armal. Na doon koo xam ne it yoon da ko wax ne na armal, bu mu doon ab dof, bu mu doon xale bu ndaw, ñooñu armal warul leen, dañ koo sopp ci ñoom nag, seen way jur armalal leen. Waaye bu ñu romboon miiqaat ci armalu du wàññi dara, ndax ñoom warul leen. Bu mu doon kuy bàggante, masalan ab safoor boo xam ne Makka la dëkk, di daw diggante Makka ak Madina wala Makka ak beneen dëkk, saa bu jógee foofa di dellu si Makka, bu rombee miiqaat armal warul. Kon waxuñ kooku, kooku moom day bàggante dem ak a dikk. Naka noonu ki génnoo nit bu soree, bu fekkee masalan tey dox digganteem ak kii bi mat na 72 kilomètres, waaye waxuñ génn gu ku génnoon di doxantu rek soriwut lool dëppaat, kooku buy duggaat Màkka armalaat di dugg Màkka du ko war. Waaye ñu bàyyi xel daal ne ñu mbokk yi tukki nii di dem Màkka nii rek, nga xam ne yow da nga fa am soxla yeneen, donte da nga fay lijjanti leen, mooy politiciens yi, xam nga dañuy dem Màkka léeg-léeg di lijjanti problème politique ay mel na, du tee dañoo war a armal dem umra ji bu dee jamonoy umra, bu dee jamonoy aj nag bu la neexee armal aj wala umra. Waaye amuñ sañ-sañu dugg Màkka noonu rek ngir ne man ay yitte ma fii laa fi wut si, kon sama yoon newut ci aj bi, déedéet. Màkka de su fa dugg ci dul armal, loolu it du mat a bàyyi xel la. Koo xam ne jëmul Màkka waaye mën naa romb miiqa jëmul Màkka, kooku armal waru ko. Koo xam ne nag dafa romb miiqaat te armal waroon ko, mu romb miiqaat te armalu, kooku fu mu àgg daa war a dëppaat. Bu fekkee daa dem ba ci yoon wi ñu wax ko mu dëppaat dellu ba ci miiqa ba mu armal, mën naa dem, dara waru ko ci. Waaye bu fekkee ne daa weesu miiqa ba armal de, ñu ne ko dellu delluwut, mu jéggi ko daal di armal, kooku dellu waru ko, waaye tuur dara war na ko, ndax dafa weesu miiqa te fekk mu yeewi ko, te miiqa kenn waru ko weesu te fekk nga yeewi ko, mooy boo koy weesu daa war a fekk nga armal. Kon loolu nag ñu bàyyi xel ne surtout ñi nga xam ne dañuy jógee Sénégal te wàcc Jidda, dañu bàyyi xel baax a baax ne dañuy tere weesu miiqa te armalu. Koo xam ne dangaa dem ba àgg Jidda door a armal, weesu nga sa miiqa, kon armal gi dana wér, waaye nag da nga tuur deret. Loolu mooy li gën a lëng ci masal bi. Am na sax ci borom xam yu mujj yi ñu bëgg a woyofal tax ñuy wax ne ku mel noonu mën naa bàyyi ba àgg fa mu jëm mu armal, maanaam tey mën nañu bàyyi ba àgg Jidda rek. Waaye nag li ñu xamoon charia moom ci fuqahaa yu mbëkk yi wax ko, jàpp naa ne moo gën a mat a jàpp, mooy ku weesu sa miiqaat te armaloo da nga tuur deret. Sa armal nag wér na, waaye da nga tuur deret. Ñu bàyyi xel ne armal gi ñuy wax nag, jigéen ju setut it mën na ko, jigéen ju setut mën naa armal. Léeg-léeg ñàkk a xam wala ñàkk laa leeral dal jigéen romb foofu, bu ñu seetul rek dañuy jàpp ne armal warul leen. Nañu bàyyi xel ne julli ñaar rakka yooyu moom la ñu def, waaye armal gi mooy yéene jaamu Yàlla gi. Kon ku dikk ba ci miixa donte setoo mën nga armal di labbayka ko ñëpp. Bu agsee Màkka nag doo wër Kaaba gi moom, day bàyyi ba set. Waaye nag su ñuy dem Mina, bu ñuy dem Arafa yëpp mën nga ànd ak ñoom yeexe tawaaf. Soo demee ba set nag ñu def sa tawaaf. Waaye ñàkk a set nañu xam ne du tee nit ki armal. Kon loolu mooy li ñu wax nii, nga xam ne armal googu nag ku ko defut ba waxtoom weesu, waxtoom kañ lay weesu? Mooy li ma waxoon sànq, bu fajar yi 10 fan Tabaski jotee. Waaye nit ñi yendu nañoo taxaw Arafa ba fanaan ba guddi, ñu fanaan Musdalifa ba fajar. Koo xam ne heure boobu jot na te fekk armalu ko yow, at moo mëntu aj. Ginnaaw armalu ko dara warul, defoo dara mu jeex. Kon mbokk yi, tey loolu foofu la ñuy taxaw. Kon boo ëllëgee yeneen ponk yi ak li ñuy tuddee ay yi war ci armal, incha allahu taala ñu dellu si. Ñuy dellu di nuyu mbokk yëpp, di leen baalu xaq, di leen jéggulu, di waxit ne ku ci am ab laaj wala lu bëgg lu ko gën a leer, bu yónnee ci email bi wala mu jokkoo ak ñun incha allahu taala, wala mu jokkoo ak site bi, danañ jot ci laaj bi, danañ ko jéem a tontu ci jotaay yi di ñëw. Naka noonu jotaayu fas alo bi it ngeen bàyyi xel. Jërë ngeen jëf. Ñu gërëm bu baax sunu mbokk sëñ Thierno Faye mi nekkoon ci xarala bi ak Sëriñ Lamin nag, Sëriñ Cheikh, ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi. Di leen ñaanal jàmm àddina ak àllaaxira, di sàkku ñu ñaanal ma ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم. الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.